Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi borom kër gi Hadj Mansour Mbaye. Ñu ngi koy ziyaar bu baax, di ko ndokkale ci at mu bees mi nu nekk. Waaye itam di nuyu Chérif Cheikh Ahmad Tijani mi ne àndal ci xarala gi, waaye nag di nuyu mbooleem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci site internet bii di Al Misbah TV ci seen darsu Kifayatu Raghibin bu Cheikhul Hajj Malick radiyallahu anhu. Keroog ñi ngi tolloon ci ñetti xam-xam yi nga xam ne moom la la waxoon ne xam-xam la bopp dafa war nga xamle ko, ak xam-xam bopp da ngay tànn ñi ko war a xam, ak xam-xam bopp doo ko xamal kenn, nanga ko noppi mu yem sa digganteeg Yàlla. Ndax nit du lépp lum xam wax ko. Am na loolu loo xam-xam ak lu sa biir metti metti, foog nga noppi waale ko. Loolu la ñuy tuddee bàmmeelu biir. Maanaam nit day am bàmmeelu biir. Bàmmeel ñëpp xam nañ ko, mooy fu ñuy suul dara. Mais yow sa biir dara du ci suulu. Waaw, lu dugg rek nga wax ko nit ñi. Loolu day firndeel sax ne amoo xam-xam yow. Waaw, waaye xam-xam dëgg nit dina yegg ci niveau du lum xam lépp la mën a wax dëgg dëgg nag. Waaw, loolu moom zahiran rek neex na rek, rawatina nag boo ko dugalee ci wàllu tasawuf. Keroog mi ngi taxawoon ci doomu aadama, boo ko waxee lu ëpp xelam day jàpp ne loolu mënta nekk. Waaw, ida samia ma la yafhamuhu, li anna al insana ida samia ma la yafhamuhu aw ma la yutasawwaru imkaanuhu i'taqada istixaalatahu jahlan. Nee na nit boo ko waxee lu mënul dégg wala lu mënul imaginer ba daj ko, day jàpp ne loolu mënul nekk ci ak réeram. Fala yusaddiqu bi wujudihi, du dëggal amul loolu. Joxoon naa la ci misaal yonent Yàlla Muhammad rañaan na dem asamaan. Bi ñëwee yéefar bu ñu ko wax nga weddi ko, jullit bu ñu ko wax nga gëm ko. Kon xam nga ne niveau xam-xam yi tolloowul. Am na ñu mën a comprendre yeneen Isra wal Mi'raj, mais am na ñu ko mënul comprendre. Doo fekk ab yéefar bu xamul dara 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 ci Yàlla, nga bëgg koo waar pour dugal ko ci diine ji, di ko gëmloo naan ko yenent yéeg na asamaan, dalay weddi. Xamul dara ci Yàlla. Loolu ab jullit bu xam dara ci Yàlla nga koy wax, mu xam ne Yàlla mën na lu ne, xelam nangu ko, xolam nangu ko, te du ci am benn problème. Mais koo war a ñoo ŋoot pour mu ñëw, ngëm-ngëmam yeggagul fenn fi, nga yegg ak moom ci yoo xamante ne nii kenn mënu ko expliquer nit mu leer, mënta nekk. Xol rek moo ko mën a dékku, mais xel du ko daj. Moo tax képp ku jëfandikoo woon xelam daf ci am gag-gag, mais ñi nga xam ne dañoo gëm loolu mooy jëfandikoo sa xol, ñooñu nangu nañu ko. Fa ida usnida ila Allahi wa rasulihi alayhi salaamu ladima dalika almaxduuru. Rawatina nag bu fekkee xam-xam bi ñuy wax dañ koo sukkandikoo ci Yàllaa ko yonentaam, ca la wax ji jëm. Moytu koo génne parce que da ngay yéefarloo nit. Da nga koy wax dara ci Yàlla mu weddi ko, nga wax ko dara ci yonent mu weddi ko, nga yéefarloo ko. Kon yow koy bu dee xam-xam bii nga bëgg a wax nit ki réere ko, du ko wàññi dara, maanaam du wàññi pas-pasam, te du ko teree nekk ab jullit. Te boo ko ko waxee munoo fexe ba mu leer ci boppam, te mën na koo weddi alkoo ca bu ko wax nga noppal ko. Voilà, su boobaa loola da nga koy denc. Ila an qaala wa rawa muslimun fi saxiixihi an Abdillahi ibni Mas'ud radiyallahu anhuma annahu qaal: ma anta bi muhaddithin qawman xadiithan laa tuballighuhu uqulahum illa kaana li baadihim fitnatan. Wallahi, nee na yegg na ci li imaam Muslim solo ci saxiixul Muslim. Lii yëpp mi ngi ci firndeel pour wane rek ne xam-xam du yëpp la ñuy wax. Dafa am xam-xam bu ñu war a wax ak bu ñu warul wax, parce que dafa am ñoo xam ne dañoo gëm ne nëbb xam-xam daganul.
Ba pare amul. Loolu dañ koy lay ñu bari, surtout dañ koy dalee waa tasawuf, naan leen ñu ne yonent dafa jagleel seen sëriñ bi xam-xam boo xam ne ñu njëkk ñi xamuñu ko woon, mu denc ko ba mu ñëw mu xamal ko ko. Kon yonent wor na, parce que lu tax xamalu ko ñu njëkk ña, mu xañ ko ñooñu xamal ko ñii? Nee na xamuñ ne yonent sallallahu alayhi wasallam dafa ne ñetti xam-xam la ko Yàlla dénk. Ba mu demee Isra wal Mi'raj, nee na Yàlla jox na ko ñetti xam-xam, ne ko xam-xam bii xamal ko ñépp, mooy sharia bii mu nuy jàngal. Nee na mu jox ko beneen xam-xam, ne ko xam-xam bii nag xamal ko ñenn ci ñu la soob, muy ñaari xam-xam. Beneen xam-xam bi mu ne ko bu ko xamal kenn, kenn ku Yàlla bind, na yem sama diggante ak yow. Ñetti xam-xam loolu yonent. Loolu nag képp ku donn dara ci yonent bi da nga donn loolu. Mooy dana am xam-xam boo xam ne foo toog ñépp nga koy waxal, Yàlla nee na, yonent bi nee na, ñépp jëriñu. Am xam-xam bopp ñenn nga ko mën a waxal parce que ñoom la ci seen niveau ci Yàlla yegg. Am beneen xam-xam boo xam ne doo ko ŋaan kuy dund, sa digganteeg Yàlla lay yem. Kado la bu la Yàlla xamal ci boppam, na yem seen diggante. Dégg nga de? Léegi nag yooyu lay leeral. Am ñoo xam ne dañoo dàq ne ku nëbbu xam-xam da ngaa wor. Ñu ne ñi askane ne yonent am na lum xamal ku mel ni Seydina Cheikh radiyallahu anhu, te ñu ne ñu njëkk ña xamuñu ko woon. Jël exemple bu mel ni salaatul fatih, nee nañ lu tax yonent dencoon ko ci dundam, xamalu ko woon saxaaba yi, ak li ñu wax ci ay ngëneel ne mi ngi ci salaatul fatih yi ni mu toll, nga xam ne nee nañ benn boo ci jàng rek sa yaram xaram na safara. Nee na yonent xamoon loolu, denc ko, xañ ko saxaaba yi, xañ ko taabiin yi, xam ko taabii taabiin ba yegsi ci Seydina Cheikh. Nee na mu dóor koo génne, jagleel ko ñenn ñoom. Ñu ne loolu bu dee am na kon wor na. Li nga wax ci te xam nga loolu boo ko waxee borom xel mu doyee di tuuti danaan montant waa ji li mu wax dëgg la de, parce que li ñuy wax ci ay ngëneelu salaatu faatiha ne nii la toll, te ala marratin minha ala naari fidyatun, nee na benn yoon boo ko jàng sa yaram xaraam na safara. Waaw, nee na lii mu xamoon ko ci ay jamonoom, xamalu ko saxaabaam yi, bàyyi bañ génn àddina, ña ca topp génn ba ñeneen génn ba jamono Seydina Cheikh mu door koo feeñu wax ko ko. Mu ne kon daa wor ñu njëkk ña, fekk dañoo xamul. Warul ñu njëkk ña. Benn bi njëkk, yonent am na sañ-sañu xam-xam bi ko Yàlla ne xamal ko ku la ko neex, mu xamal ko ku ko neex. Benn kon ki ngay wor mooy ki nga xam ne dafa am contrat bu dox seen diggante yéen ñaar, nga war ko ko xamal te xamaloo ko ko, mais waru ko. Bi ko war pour mu xamle ko, xamle na ko, mooy sharia bi. Te avant muy génn àddina wax na leen: hal balaghtu? Ñu ne ko wallahi balaghta ya rasulallah. Dafa toog Makka di leen waar ba jant bi so, ne leen lu waay bëgg a laaj na ko laaj, xamal leen lépp lu ñu war a xam, ba kenn amatul loo laaj. Mu ne leen ndax jotal naa li ma Yàlla waxoon ne naa leen ko xamal? Ñu ne ko wallahi jotal nga, ndax li nga ñu xamal ci xam-xam amuñu sax lu ñu mën a laajaat. Mu ne kon alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, fal yuballigh alshaahidu alghaib. Beneen bi mu ne ballighu anni walaw aaya. Kon nag yéen ñi fi teew, jottalil leen ma ñi teewul woon, su ngeen génnee ngeen jottalil ko ñi teewul woon. Beneen bi mu ne foo mën a nekk te xam dara, jottalil ma sama woote, donte ab aaya la sax. Dégg nga wax ci. Kon moom li ko Yàlla ne woon war na nga jotal ko, loolu war na, jotal na ko, te ñam nekkoon ak laaj na leen, bañ na ko wax dëgg jotal nga. Benn loolu dama ci joxe misaal, benn ngi noonu. Beneen bi ci des, saxaaba yi joxoon leen salaatul faatixi du ngëneel ci ñoom. Non, non, ñoom soxla wuñ ko woon, soxla wuñ ko woon. Saxaaba yi, yonent yi génne loon leen salaatu faatixi jox leen ko pour ñu zikkar ko benn yoon seen yaram xaram safara. Non, non, soxla wuñ ko woon. Lan lañ koy doyee? Lan lañ koy doyee? Ñoom dañoo toog ak jëmm ji. Yow tur yi lan la jox? Ñoom jëmm ji lañ toogal. Wala déggoo wax ji? Yow turu Babacar Sylla lañ lay jox nga di ci daanu di ko zikkar, nga toog ak moom. Saxaaba yi doy wuñ ko woon dara, ñoom dañoo dund ak yonent.
Yow li ngay zikkar di ko imaginer muy neex ci sa xol, nga di ko xalaat, boo ko géntee di rëf rëfi defe ne yenu nga àddina. Ñoom dañ daan toog jàkkaarloog moom di naan ci jëmmam ju tedd ci. Kooku zikkarul salaatul fatih, day dund salaatul fatih, c'est ça. Moo tax ñoom soxla wuñ ko woon, parce que ñoom kin jàkkaarloog seen yaram xaraam na safara. Moo tax Seydina Cheikh bu daan waxtaani ngëneelu tarixa bi ba yàgg, am na ku ko mës ne: yéen ngëneel yi ñu leen jox de, xanaa saxaaba yi sax amuñu ko woon, xanaa yéen yéen a ëpp saxaaba yi cër. Kon Seydina Cheikh ne ko: xam nga ñun ak ñoom, su ma la doon misaal nan la ñu mel, dañoo mel ni sànqaliñ yiy dox nii ci suuf si, melentaan yu sew yu ndaw yooyu, ci tuutiwaay ak ci suufee ak ci yéexub dox jëm ci Yàlla. Gis nga ni sànqaleñ yéexee dox, gis nga ni mu suufee, gis nga ni mu tuutee. Mu ne ko jëlal misaal ne mooy ñun waa tariqa bi. Mu ne ko piccum përëntaan yi ngay séen muy naaw ba mel ni lu laal asamaan, séen nga ne picc ma kawee, ak bu wàccee gis nga ni mu rëyee, ak naaw bi muy naaw ni mu gaawee. Mu ne noonu la saxaaba yi mel ci seenu dox ci Yàlla par rapport ak ñun. Ñooñu gën a gaawub dox ci Yàlla, ñooñu gën a jege Yàlla, ñooñu gën a kawe. Seen Cheikh tëkkalewul boppam ak yonent, tëkkalewul boppam ak saxaaba yi. Nee na bu ko kenn gam-gam leeg saxaaba yi dundoon ak yonent. Li ko may, li ko Yàlla may, may ko ay taalibeem, loolu à part la, loolu jotewul dara ak saxaaba yi nekkoon di dund ak yonent sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Cheikh dafa am jagle boppam boo xam ne yonent da koy tëbb directement ci loo xam ne amul benn wasita, maanaam amul benn intermédiaire. Loolu à part la, loolu ci li Yàlla jagleel yonent ne ko xamal ko ku la neex la. Am beneen xam-xam boo xam ne nag ci yonent, jaar ci saxaaba yi, jaar ci taabiina yi, jaar ci taabii taabiihim ba yegsi ci Seydina Cheikh, loolu la jàngi comme ñëpp xam ko. Su ko defee loolu ñu bàyyi ci xel, bu la kenn gëmloo ne kaay ma méngaleel la saxaaba yi ak sa sëriñ. Saxaaba yi la ñu doon dund ci yonent bi, bu ñu amee salaatul faatihi, buñ ko amul, amul woon ci ñoom chance, ndax ñoom ñu ngi dund ak jëmmi ki ñuy tuddee salaatul faatih, muy yonti Yàlla Muhammad. C'est ça. Mais ñoom comprendre wuñu comme si que saxaaba yi liñ ñàkk am salaatul faatih loolu dalee na laal. Déedéet, amul benn wàññante ci ñoom, parce que ñi ngi ko doon dund. Ñun ñi amul jëmm ji nag ñu indil ñu ko. Waaw, su ko defee kon loolu li muy firndeel ba léegi xam-xam yooyu, te même bu demee woon noonu sax, dama ne yonent Yàlla moo ko xamal ne ko am nga xam-xam boo sañ a wax, am nga bu la neexee nga nëbb, am na boo xam ne sañoo ko nëbb. Ñett yooyu la, dégg. Kon yooyu la doon leeral. Mu ne Abdullah Ibnu Mas'ud nee na: ma anta bi muhaddithin xawman xadithan la tuballiquhu uqulahum illa kaana li baadihim fitnatan. Ibnu Mas'ud nee na, te kii saxaaba la de, nee na doo waxtaan ak aw nit waxtaan woo xam ne seen xel yeggu ca, nee na lu dul jural nga leen fitna. Xam nga lan lay tuddee fitna? Mooy weddi gi ñuy weddi. Waaw, kii li muy wax nii, non, lii amul de, non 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 non, loolu moom mënta nekk. Ah waay, xam-xam bu Yàlla di séddale, lépp lu Yàlla ballal ci leer, bu ko jaaralee ci yonent, mu jógee ci yonent yi ti Seydina Cheikh lay wàcc. Ah, waa saxaaba yi nag, non, loolu mënta ne. Gis nga déjà commencé nga ko indil fitna. Mu ne Seydina Cheikh dafa gis yonent direct, du gént du dara, gis ko nii kum nit ak nit te ko génn àddina ba pare, mais loolu mënta nekk. Gis nga indil nga ko fitna. Lu tax moom amul niveau wu xam ne nit mën naa gis nit ku génn àddina. Xusayru ibnullah ñi ngi koy jàng ci alquran ji ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yonent Yàlla Moussa alayhi salaam, montant jàng nañ ci histoire ne bi yonent di dem Isra wal Mi'raj, ba mu demee Jérusalem jiite na fa yonent yi ñaari rakka, ñu génn àddina lu ëpp 1000 ans. Bi mu demee asamaan, ku mu fa fekk du moom Aadama alayhi salaam. Soxna Amina radiyallahu anha, dama jàngi xilaat zaab, wa jaa aadamu tabshiran wa siisu laha idrisu nuuxun wa xuudun wal qalila simmi suma zabihu kalimullahi kilmatuhu min awali shahrin fi tartibi la tahimi.
Seydi Hadj Malick lim na juróom-ñeenti yonent yoo xam ne nee na bi soxna Amina ëmbee yonent sallallahu alayhi wasallam, juróom-ñeenti ñëpp seet si nañ ko, feeñu ko, ne ko mën la diw, dama lay ndokkale ci xéewal gi la Yàlla defal, mooy yaa ëmb sang bi. Ñooñu ñaata at lañ génn àddina? Ñaata siècle laay wax, du ma wax at. C'est-à-dire loolu coobare Yàlla la, Yàlla dara tënku ko. Waxloo nit ku génnoon àddina, feeñal nit ku génn àddina mu feeñu nit, loolu moom mook tànk ci pot bi naan ndoxayam. Ak yeneen xadis yoo xam ne yonent nee na man raani fil manaami fa sa yaraani xaqan, ak yeneen yu mel noonu, ku ma gis ci gént di ma gis. Yooyu li ma bëggoon a misaal rek mooy nit mën nga ko wax loo xam ne xelam yeggu ci mu weddi ko, tekkiwul ne nag loolu am na. Yow nag boo xamee ni kii niveau am yeggu ci, bu ci wax. Looloo taxoon tariixa bi ñu naan du fépp lañ koy waxtaane, ñu ko yelloo xam rek nga koy xamal, ñu ko yelloowul xam nga teg. Du dara, mais bu seen niveau yeggul foofu, boo leen ko waxee ñu weddi ko, nga indi fitna. Moo tax mu ne doo wax ak aw nit mukk loo xam ne laa tuballiquhu uqulahum illa kaana li baadihim fitnatan. Tanbihun: wa qad fuhima min haadayni al atharayni an al muhadditha yajibu alayhi an yuraaciya xaala man yuhaddithuhum, fa ida kaana fi ma sabata indahu ma la tasilu ilayhi afhaamuhum wajaba alayhi tarku taxdiithihim bihi dafan liddarurati, fa laysa kullu xadiisin yajibu nashruhu li jamici nnaasi kama yatawahhamuhu al agmaaru. Xam naa li ñu dese bëriwul, loolu bu ci xajul it bu ñëwee rek dañuy teg foofu suñu baaraam yeggalewaat ko. Mu ne mbokk yi ñu yeete tuuti. Mu ne lan ngay déggee ci ñaari asar yi ma wax léegi? Mu ne li nga ciy déggee mooy bépp waxtaankat kuy wax ak aw nit ci seen wàllu Yàlla, nee na war na ci yow nga sàmmonteeg xaalu ñi ngay waxal. Nee na képp kuy wax ak aw nit ci seen wàllu Yàlla, war na ci yow nga xool xaalu ñi ngay waxal, maanaam dimension wu ñi ngay waxal. Waaw, yajibu alayhi an yuraaciya xaala man yuxaddisuhum. War na ngeen sàmmonteeg niveau ki ngeen di waxal, fan la niveau am toll pour nga mën a wax ak moom ngir mu bañ a weddi. Fa ida kaana fi ma sabata indahu ma la tasilu ilayhi afhamuhum wajaba alayhi tarku taxdiisihim. Nee na su fekkee am na niveau xam-xam bu bëgg a waxtaane, rawatina ci tariqa bi, te mu leer la ne ñii nga bëgg a wax ak ci tariqa bi seen niveau yeggul foofu, bu ko waxtaanee, bàyyi la waxtaan wi. Ak lu waxtaan wi ñor ñor, loo bëgg-bëgg Seydina Cheikh, loo bëgg-bëgg sa tariqa, te lii nga na ma wax fii ñii ngay waxal, boo ko fi waxee indil leen problème, parce que seen bopp attanu ko, seen xel nanguwu ko. Mu ne bul waxtaane loolu, laajal ndax asamaan si niirul, ndax asamaan si xiinul, nga door ko waxtaanee. Su ko defee nee na loolu tamit nga bàyyi ko xel, nga bàyyi wax jooju bañ ko waxtaanee. Lu tax? Daf an li darurati, ngir bañ a lor. Moo tax Seydina Cheikh danaan wax ne bu leen ma tagg ci kanamu ñu ngeen jàpp ne samay noon lañ. Nee na ñoo xam ne da nga yëg ne amuñ cofeel ci Seydina Cheikh, mu ne boo fa nekkee bul ma waxtaanee, seetal leneen loo wax. Waaye da ngay gis ku bëgg sëriñam bëgg koo xam ne ñëw di ko forcer nit ñi, loolu da ngay tax ñoom ñu wax ko lu teggiinuwul. Su boobaa mën nañoo alku, yow yaa leen alak. Waaw, boo yëgee ni ñi am nañ cofeel ci ñoom nag, waxtaane ko. Soo yëgee ne am na fu ñu yem ci moom, yemal foofu nga bàyyi. Nee na loolu rek la bëgg a xamle. Bu ñëwaatee nu yeggale foofu, ñu teg sunu baaram incha allah. Daf an li darurati, ngir jañ ak lor, bañ leen a waxi niveau bu nu yeggul ñu loru. Su ko defee mbokk yi, ñu jox leen dig daje semaine bii di ñëw incha allah. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.